وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه وسلم تسليما. لم يد مثل مصطفى محمد سرا وجارا في البرايا سمدي. لم يد مثل مصطفى محمد سرا وجارا في البرايا سمدي. مدى لنا الإسلام والكفر معا وبالنصيحة لكل سماء. يقود بالساهر والباطل من أتاه لله في كل زمن. خدمته عن الهيوب أغلبت والاستقامة وصابا وابت. لبان قول المصطفى رئيسا لكل من قد فضلوا رؤوسا. وقد معه فوق كل رقبة يستعار كل من غبا. محمد مثاله لم يأتي فيما مدى وأبدا لا يأتي. ثبت أن ربنا لم يرد مثله فمثله لا يريد. له سيادة له البراحة يوم ألست ولد الصبا. والنبي والرسول والقليل والحبيب والإمام والدليل. برأه بديع من خير جمال وزانه القدوس كالخير كمال. كون النبي المنتقى محمدي خير ورا مختار عند سمدي. كون النبي المنتقى محمدي خير ورا مختار عند سمدي. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. إنما الصابرون لا تجادلوا. الله من كل كريم أكرم من أمه قال الله تكرم. الله من كل كريم أكرم من أمه قال الله تكرم. أزم له كل كان إيماني ولازم اللقان من الرحمن. واجو بسكري في الكفران فإسابه مع النيران. قصيدة يكاوسي ترقية مريد ترقية مريد دق المريد. كتابتي فقد سياق تربية وكل خير وسياق ترقية. Sëriñ bi yaa bindal ñu asindiidi ku ko waxoon ngir yow ñu weddi dindi. Sëriñ bi yaa bindal ñu téere tuxfatu mi yéega tey yeggale waaja tuxfatu. Sëriñ bi yaa bindal ñu téere tuxfatu mi yéega tey yeggale waaja tuxfatu. Yar ñu si biir jaalibatul maraaqibi bul aajalil ka aajalil li raaqibi. Dafa ca mboot yu gën na rëy si nooru noora wara murid yi bees lay tuuru. Ma faatihul bi say bégal murid yi defar bàkkaar yi ba ñu seen ni liir yi. Te ñett ñoo te ñoo ko sañ ñoo sañ itam fo lekk fal te ñooñu mën na lii hikam. Taf ni wajal fi xidmatil qaadil amin mahal amini wal amini la amin. Yal nan fi sax di leen ruus sun toll di leen jukkee durus di nga bi dollu. Murid dëgg seyal si Seex Ibra yow nagam ba nga Seex Bamba kay fab la naan. Murid dëgg seyal si Seex Ibra yow nagam ba nga Seex Bamba kay fab la naan. Ku seyul si Seex Ibra sab caf ka jeex, ku sab caf ka jeex takk doonee xanaan. Ku seyul si Seex Ibra sab caf ka jeex, ku sab caf ka jeex takk doonee xanaan. Babil muridin wa babil laayiqun waqina jantub ngëneel fi feeñ fal leer ga sax sori na. Maam lamp fal mat la mbër la ron la kenn du ko jot. Maam lamp ñay la ay ñay fu mu romb day rajaxe. Nan dellu tey dellu tey te yam bu wér si mbiram ngir mbootu kun la daxañ tey fal te day falaxe. Nan dellu tey dellu tey te yam bu wér si mbiram ngir mbootu kun la daxañ tey fal te day falaxe. Seex Ibra Fall raw na Seex Bamba ko wax si lu wér mooy baabu képp ku gëm mooy nangu moo di joxe. Seex Ibra Fall raw na Seex Bamba ko wax si lu wér mooy baabu képp ku gëm mooy nangu moo di joxe. Wasalliyan wasalliman ala nabi wa alihi ma siqaabi nujibi. Waxfir li walidayya waxfir li jami ahli wa jumlati siqaabi ya sami. Waxfir li kulli zi taqalluqin biya wa haqqi an saadati ya rabbi ya. Waltub bina wa qawwina wa kullana wa hab lana al-husna qitami rabbana. Wasalliyan ala nabi wa sallimi waqdi bihi hajata kulli muslimi. Wasalliyan ala nabi wa sallimi waqdi bihi hajata kulli muslimi.
Jërë ngeen jëf.
Xam nañu jotaay bi yàgg na, waaye mënuñoo ñàkk a tudd li ñu fi def, jàng ko fi tey ci alxuraan xasida, ndax nag foog naa ni lépp njëriñ ci bis bi loolu ci la ko, ndax Sëñ Tuubaa léppam alxuraan la woon, léppam xasida la woon. Kon buñ dee def benn fanu safar, la ca war a jëkk war ca mujj mooy alxuraan xasida. Def nañ ci nag lanu man te sëriñu daara yi nekk ci dëkk bi defal na moo tax ñu ngi leen di sant cant bu am tàmbali te amatul yemukaay. Sëriñu daara yëpp nag am na ci sax faf ñoo xam ne ñëw nañ, ñu ngi yéeg ci kaw, di sëriñ Basiiru Jeng ak rakkam xaritam di sëñ Fallou Daraame ak ñeneen ñoo xam ne ñëwuñu te ñoom ñii ñëw ñëwaaleen leen. Kon ñu ngi leen di sant, ñu ngi leen di gërëm, ak it mbooleem kuréel yi xasiida ya fa doon jàng xasiida, ñoom ñëpp sant nañ leen, gërëm leen. Xam naa bala ñuy jox imaam ñu indiwaat tuuti ci historique gu mbooloo mi, na ñëpp xam ne mbooloo mi du ay caaxaan, du am mbooloo muy fo, du mbooloo mu amut fuñ jëm, du mbooloo muy tatone. Mbooloo la mu juddu depuis 2009. Booba Cheikh Mouhamadul Amin Baara mi njëkk a toog jotaayu Sëñ Tuubaa ci sët yi, moom Sëñ Fàllu moo fi nekkoon. Ñu dem laaj ko ci ndigal, mu jox ñu ci ndigal, ndax bu ni woon bu mu dal, bu mu ci dal, du ci dal.
Ndax toolu jàmbur kenn sañu caa dugg di ca bay mbaa nga cay buddi te amoon ndigalul borom tool. Te yoonu murit ku fi nekkal Sëñ Tuubaa moo ko moom, moo yilif ña ca nekk. Mu jox ñu ci ndigal, nangul na ko. Ñu nekk ak moom jotaay bu gàtt, yal na ko Yàlla yërëm te jéggal ko. Seex Seydil Muxtaar ñëw, ñu dem yeesalaat, mu gën nu koo dëgëralal. Loolu lépp nag daw ñu ci réeroog Sëñ Muntaxa, moom mi doonoon jëwriñu yoon wi ca booba. Luñ ci wax ak moom, mu boole ñoo rakkam ju baax ji nga xam ne yàgg na ko bàyyi njaareem, muy suñu cër di suñu lépp, di Sëñ Fàllu mu Sëñ Basiiru. Moom tam taam ak jotam mayu ko ko, mu boole ñoo doomam ju baax ji, xëy na ci xaw a tolloo ay at ci zaahir te mu gën nu foofu nag, ne del jox ko xale yi, ñu di la wax nga di nu wax, nga di ma wax ma di la wax nga di leen wax. Boobu ba tey moom Sëñ Abdul Hakim mi ngi ànd ak ñun. Waaye lu mu ci mën a doon danaan waxtaani leen kilifay diine yi, mais na ngeen waxtaan ak kilifay aada yi. Ndax am réew boo ca nekkee ñaari pouvoir yooyu yilif la, waxal ak ñi nga xam ne ñoo yor li ñuy wax kilifay aada ak ñi yor kilifay diine. Beneen bi ci des, bi Yàlla dogalee nag Seex Seydil Moxtaar dem, ñu ñëwaat yeesalaat ndigal yi Sëñ Muntaxa, mu santaat, gërëmaat, delloowaat ñu fam ñu delloo woon, muy ci Sëñ Fàllu Sëñ Basiru. Sëñ Fàllu boolewaat ñoo Sëñ Abdul Hakim. Ñu di ko def nag, defe naa ren la suñu 13 ans, di 13 at. Mbooloo mi nag li leen tax a jóg du dara, xëy na Sëñ Tuubaa wootewul premier safar, loolu moom wér na, 18 safar la woon, Sëñ Mor Ngiraan wax na ko léegi. Mais ñun ñoo bëgg fàttali nit ñi ne leen kenn mënta egg ci 18 te jóge woo ci 1. Fokk nga ni benn, ñaar, ñett door a egg ci 1. Ak noo ko mën a wàññee rek, 1 dina dugg ci biir. Ñu ni kon nañ leen samp benn bis boo xam ne dañ ci fàttaliku ak di ci waaj benn fanu safar. Waaye nii rek lañ koy defee, mooy jàng alxuraan moo ci jiitu. Moo tax ren jàng nañ 38 kaamil, 38 kaamil, te ànd ak xeeb ko, donte kaamil benn bi rek li 100 bi man, benn bi man na. Sant daara yi baax a baax a baax, daara yi duñ leen fàtte mukk ci di leen sant, ndax liñ ñu defal mënuñu ko suñ bopp. 38 kaamil man de mënuma ko ci lu matul 3 heures de temps. Kon defal nañ ñu ko, sant nañ leen, gërëm nañ leen. Jàng nañ fi limu xasida boo xam ne xamuñu lim bi, xasida yu baree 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 bari, jàng nañ ci lim yu baree bari yoo xamante ni alhamdulilahi rabbil alamina, ñi ngi def lépp nag addiyee Sëñ Tuubaa, muy alxuraan ji ak xasida yi, te ñaan suñu borom jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu, tawat jii fi nekk di mbas mi tasaaroo lool ci àddina bi, donte yëg nañ ni mi ngi wàññiku, waxuma wàññiku waaye mu dem ba jeex. Yàlla na ko Yàlla def ci barke Sëñ Tuubaa, te Yàlla mën na ko, yomb na ko, Yàlla na ko def ci barke xasida yi. Mbooloo mi nekk noonu di dem nag fu ne di fa laaji addiya, mais nañu xam ne addiya yi ku ñu joxoon tey ñaar dërëm, dërëm bi aw ñam, ñam lañ ci wut, muy ndox, muy lu ñuy lekk, dërëm bi ci des Sëñ Muntaxa def. Kon mbooloo mi laajuñu kenn di ko dugal ci seeni poos, laajuñu kenn di ko yóbbu seeni kër. Lu nu waaye jox ñu defal la ko ci sëriñ bi, te sëriñ bi mooy lislaam, sëriñ bi mooy Sëñ Muntaxa. Kon lu nu nit jox, muy dërëm, muy ñaar dërëm, muy junni, amal xel mu dal ci ni ci jaam ñi la dem, mooy nit ñi jëfandikoo ko, ndax lekk la, ndax naan. Leneen li ci des tam jëm ci Cheikh Mouhamadul Mountakha. Moo tax ñi joxe gut tam liñ leen doon laaj di 1140 fii ba ñuy màggale ba noppi, ku jokkowaat ak ci barab bi ñu wax, soo ko indiwaatee ñu yotal la ko sëñ bi. Tey moom li ñu ci bëggoon Yàlla defal nañu ko ci, xëy nañ jàng alxuraan, joxe nañ ñam yi, lépp jeex na, waaye terewut li ñu doon laaj ci addiya ba tey ñu ngi koy laaj. Ñu ngi sant tam waa Kër Sëñ Mbay Sarr, ñoom ñi nga xamante ni depuis 2009 ñoo ñu yore ndékki yi, suñ dara demu ci, di ci sonn di ko defar ba alhamdulilah rabbil alamin. Kon mbooloo mi moo nekk nii, ñu jiital suñu rakk di suñ xarit, yaru lool, di Sëñ Cheikh Fall, mu ne ci bopp bi, di ko liggéey liggéey bu rafet, di jokkoo ak Sëñ Abdul Hakim, muy jokkoo ak moom, muy jokkoo ak ñoom. Kon mbooloo mi mooy mbooloo mi tudd Safinatul Amaan, goney Njaareem. Képp ku ne ci biir di gone gu góor mbaa gone gu jigéen, yaa ngi ci biir. Mag ñi nag daal di ñuy jiital, topp ci suñu ginnaaw, di ñu sécuriser ak di ñu aar. Lii mooy mbooloo. Du mbooloo muy fo, du mbooloo yu daanukat, du mbooloo yu sàggan, mbooloo yu yeewoo ci ne, ñu yeewoo ci ne sax ay jàngkat ñoo ci nekk, ay gëstukat ñoo ci nekk, ay borom xam-xam ñoo ci nekk. Ñuy dox nag te rafet njort ci ne Yàlla nangul nanu. Rafet nañ ci njort, nangu nañ, rafet nañ ci njort yi ni Sëñ Tuubaa nangul na, ndax at mu jot mu gën a xéewale, at mu jot nit ñi gën a yokk, at mu jot saa bu ñu demee ba defe ne yëf yi duñu ko am nuñ ko bëggee woon, Yàlla defal ñu ci ndam. Surtout bu ren bi nga xam ne dañ ko yeex a tàmbali, dem ba ci cat li far si Sëriñ Cheikh Jëmm wàcc liggéey. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla doolu yërmandeem ak njëggalam te Yàlla tas ci barkeem, te njaboot gi ñu ci bari bokk foofa, ñu defee ni dana sooxe, waaye Yàlla defal na lépp. Kon moo tax ñu defee ni amul sikk ci ni Sëñ Tuubaa nangul nanu yëngu gi, yëngul nanu benn fanu safar ndax.
Di nuyu xale yi nga xam ne, wala taalibe Sëñ Tuubaa yi nga xam ne ñoo organisé lii.
Te at bu dee mu mel ni ci lay gën a jëm kanam, mel ne daaw defuñu woon dara. Loola mbirum Sëñ Tuubaa moo mel noonu. Moo waxoon ni wa bil yawmi yunsini umusi kaza bi xat, sama tey dina day gàcceel sama dem ni ko noonu ëllëg itam rek. Yàlla na Yàlla fay leen, taxawaay rafet na, macha Allah. Waa kër Maam Cheikh Fall yi fi nekk, bu fekkee am na ñaan ñu ma fàtte, ñu jégal ma ko, waaye maa ngi nuyu ñëpp, maa ngi ziyaare ñëpp, maa ngi sargal ñëpp. Taxawaay bii nag, bu fekkee ne waaye Njaareem taxawee ne nii, jiitu ci ñëpp nag, ba tey ñëpp di roy ci ñoom, ma ne lu war la. Sëriñ bi li mu dund ci Njaareem gi, dund ko fenn 15 at yoo xam ne daanaka ñaareel lañu wax ne fa génn te fanaan. Fii nga naan jumaa ji moo ko rëdd jànkam, taxawu ko, ñu liggéey ko ci jamono yu jafe, ñu doog a génn ci guerre bi. Mu dëkk ci ay baraagi dénk, kër gi li ko wër nekkoon ay dóor dóor. Xam nga kooku Yàlla ñor na. Jumaa ji nekk nii nga xam ne fii da nga naan sëñ bi ko digle, moo ko rëdd, moo tax xeeroon, mu noppi ci kanam, mu julli ca lool. Fii rek la am. Nga mën a wax ne jàkka ji ci biir kër gi fi la daan jullee waxtu yi juróom laataa jumaa ji noppi ba nu mu fiy jógee sax, daan fi dajale mbooloo di leen dénk ak di leen delloo ci Yàlla. Léeg-léeg nga dégg mu ne léegi léegi laa jóge ci sama borom. Sëñ Mat Lamin nett ne am na jotaay boo xam fajar soo xam ni noddu na ñaar yoon, sëriñ bi yéex a ñëw ba ñuy xalaat ndax dañuy dem, dañuy jiital kenn mu julli, ñu ne loolu du xalaat, ndax dañuy julli ku ne, ñu ne loolu du xalaat, ndax dañuy dem, loolu du xalaat. Ñu jekk-jekk rek gis ko mu dox doxinam wu gaaw mu sell woowee, ñëw ci minbar bi, ñu la xaar mu julli. Ba mu jullee ba noppi, lu mu wax? Sant leen Yàlla, mu ne alhamdulilah rabbil alamin. Sant leen Yàlla, mu ne alhamdulilah, mu ne sama borom moo ma digoon li nga xam ne bind naa ko ci asasin ba masasin, mooy 40 at yi jàll, ñu war ko yóbbu ci arasa kursi di ko seet, fa laa jógee nii. Moom loolu jaare rek la am, sama borom laa jógee nii ñëw fii jiite si leen. Nga mën a xam loolu mi ngi fii ci dëkk bi. Nga mën a xam ne baytee ngi nii, Yonent bi alayhi salaatu salaam gane fi Sëriñ Tuubaa 15 at. Nga mën a xam ne fii la sëñ bi nekk ba wàcce fi liggéey. Te mag ñi dañuy wax ne sabaaru dugub sax foo ko teg boo kii ñu dara rus. Kon ku baax fu mu nekk ba jóge fa, xam nga barke ba dana fa des. Kon Njaareem gànnaayu loolu lépp ak yoo xam ne tudduma leen. Kon bu fekkee ne waaye Njaareem itam jiitu nañ ñëpp ci lii, ci feeñal, njëkk a feeñal seen cant ci bis bi, ma ne loolu kon lu jaadu la. Buy firndeel it am na lu muy firndeel, mooy dëggal nekk seede ca la Sëñ Tuubaa waxoon rek: raamu masiri ila Jurbel lada lasasin law aayanu sirra ma fi sayri ma raamu fa sayru mawtun ala man naasahu wa azan wa anhu li ibqaul ikram. Sëñ bi daa waxoon ne tey de nasaraan baa ngi bëgg ma dem Njaareem, cey bu ñu xamoon li nekk sama dem Njaareem, duñ ko sàkk mukk. Sama dem Njaareem de mawtun ala man naasahu wa asan, faatu lay doon, lor lay doon ci ñi nga xam ne ñoo may yóbbu foofu, waaye man sama des lay doon, sama teraanga. Kon lii loola lay firndeel taxawaay bii xale yi taxaw tey. Te wane ni li Sëñ Tuubaa waxoon te boobaag léegi nekk 109 at, ndax 1912 la woon. 109 moo ana ñoom? Kenn ku fi des ku mën a tey wax moom. Ana seeni si, ana seeni doom, gisatuñu kenn. Tey kuñ gis njabootu Sëñ Tuubaa gi, doom yi, sët yi, taalibe Sëñ Tuubaa yi, jumaa ji nekk nii ñuy nodd, daara alxuraan yi daje nekk wet gu nekk, xasida yi di jot. Koo woo mu ne Mbàkke, loolu kay kon xam na lu muy firndeel tey ndaje mi wane na ko dëkk bépp. Jërëjëf Xaadimu Rasuul di jot. Kon la muy wane mooy la waxoon rek ne man sama dem Njaareem sama des lay doon, sama teraanga lay doon. Kon ñu ngi leen ci ndokkeel bu baax, def ngeen lu am solo, jëf ngeen jëf jotee, yal na Yàlla fay leen, yal na ko sëriñ bi nangul boppam. Li may mujjantale moom li sëñ bi waxoon ci bi muy bëgg a làqu ca waxtaane bi mujj dafa mbokk, ñaari tomb rek laa ci jëloon. Ba mu wooyee mag ñi ba ñëpp dajee tàkkusaan, mu jullee ñoom tàkkusaan, daf leen waxoon, dafa dénkaane dénkaane bu am solo, te sëñ Mat Lamin bind ko, ma jël ci ñaar rek. Leen waxoon ne maa ngi leen di dénk, waaye waaye fexe leen ba xam li Yàlla santaane te def ko. Jàng leen, fexe leen ba xam li Yàlla santaane te def ko. Fexe leen ba xam li Yàlla tere te bàyyi ko. Daal di leen ku ma sa gën ci ñu jiitu, baa mu ma saraw ci ñu jiitu ci loolu la raw, da la gën a xam li Yàlla santaane te gën la ko nangoo def, da la gën a xam li Yàlla santaane te gën la ko nangoo.
Bàyyi li Yàlla tere te gën la ko nangoo bàyyi. Léegi yow leen seen loxo foofu nag, nga xam ne lépp nga si mooy kon taalibe yi ñu farlu ci jàng, rawatina jàng mbirum sëriñ bi, bëggoon ko mën a xam ndax ñu mën cee gën a mën a jariñu bu baax a baax. Jamono mi nii jëm ci kanam, bu fekkee delluwoon ci foofu, jéem a dolli gëstu bi, jéem a gën a dolli njàng bi, lu bari dana na fëkk, ndax jamono joo xam ne riir mi bari na. Lan ci dimbali rek mooy fexe ba xam li sëñ bi bind lan la, lan doon dund lan la, ndax bind na ba fi. Buñ ko bëggee xam sëriñ bi, faaw ñu dellu ci lim bind, faaw ñu dellu ci ñu jur, faaw ñu dellu ci ñu yar. Buñ ko defee rek mën a tegaat seen tànk ca fa ko sëriñ bi tegoon. Kon nañu jàng, nañu jéem a gëstu, nañu jéem a góorgóorlu ci jëfee loolu la sëriñ bi mujjee santaane de. Kenn ku ne ci noonu sax, waxuma sàmma njore naay mel ne ñun sax, bu jekkee ba waxtu génn àdduna jot, lu mu wax ne nangam lu muy dénkaan loolu nit ñi dañ koy bàyyi xel. Kon nag bu sëñ bi demee ba tool foofu nga xam ne ñaar fan la ci teg, loolu samedi ci ngoon la gaaw, maanaam mu jiite nit ñi tisbaar, takkusaan, timis, gee, fajar dimanche mu jiite leen, altine ci la wàcc. Kon loolu ñor na, nañu bàyyi xel jàng, nañ fexe ba xam ne Yàlla santaane te góorgóorlu suñu kéemtalaay kàttan, fexe ba xam ne tere te góorgóorlu suñu kéemtalaay kàttan ci bàyyi loolu mu tere. Tegoon na ci ne góorgóorlu leen ci julli juróom, góorgóorlu leen ci te sarax, sarax ñaar la bi Yàlla farataal ci yow, muy asaka ci nga xam ne moom da nga koy coobare woon, nañ ci góorgóorlu suñu kéemtalaay kàttan. Kon daal loolu moom nag laay tëjee rek, teg na ci yu bare bare yoo xam ne am solo, waaye dafa guddi. Waaye toujours damay wax ne ñooñu ma ko doon jàngal de dégg nañ ko ñoom. Sëñ Mat Lamin nee na bañ ci tegee ñaar fan sëñ bi làqu, bañ ko yóbboo Tuubaa de ba waajal ko ba di ko yóbbu ci kër gu dëgg googee, bañ tollee ci yéwénal kër ga, waxtu julli daa jot. Muhammad Abdourahmane Tandixi moom moo ne ñokket ni allahu akbar, nodd fajar. Ñun ñëpp ñu bàyyi.
Bismillahi rahmaani rahim, alhamdulilahi rabbil alamin. Gannaaw bi ñu sante Yàlla, ñu ngi nuyu mbokk yi fa teew yëpp, di jël nuyu bi di ko teg ci loxo sëñ Abdou Hakim Mbacké, mu tegal ñu ko ci loxo sëñ Muntaxa Mbacké, di ko ñaanal Yàlla sunu borom yàggal ko suñu kanam lool te ànd ko wér. Mu tegal ñu ko suñu loxo sang yi nga xam ne ñun ak ñoom ñoo bokk tribune bi yëpp. Kon loolee naa ko waxaat, baax ko sama mbokk taalibe yi, na ngeen fas yéene nekk taalibe rek. Ñi Yàlla boole ñu jox leen li leen war a jox, ànd ak ñoom, jox leen seen wàccuwaay, di dem ci ñoom, di dégg ak ñoom, te saa su ne lépp lu ñuy def ñu jokk kook ñoom. Boobaa nga xam ñoom ñoo jar a àndal, ndax bis bu ne ñoon ñoo, ndax taalibe amul lu ko ko, ndax nit bu la Yàlla jiitalee te ëppaloo maqaama kenn, gënoo fi kenn, Yàlla teg la seen kanam, day xaar nga tundawaat dimbali jaam yi. Loolu dafa am solo seen mission. Kon nag yal na la Yàlla jàpp, taxawal la, dëgëral la. Foofu tamit laay jaare tamit di nuyu sànq ministre Dame Diop, ànd nañ dox mu ñaq sonn, ma ne ko bu ñu doon fay milliard léegi laa ko dox ak suñu bàyyi mbaw doon ñu doxloo duñu ko def de, waaye sëñ Touba rek ñu jaral lii. Les ministres de la République di dox di sant sëñ Touba naan jërëjëfe sëñ Touba. Sëñ Touba rek ko mën, keneen mënu ko ci ñun, te dara jaraluñu ko, te moom rek a fi nekk. Kon moom itamit di ko sant bu baax ba mu xamee ni taalibe rek am solo. Di nuyu aussi maître kii bi nga xam ni moom tamit ñu ngi àndoon ci dox. Di nuyu invité yi nga xam ne ñoo nekk ci tribune bi ñoom ñëpp suñu ginnaaw, di leen ñaanal Yàlla, Yàlla na Yàlla fayal, ndax presque ñu ci bari ñu nga waxtaan ni, mais ren ñu commencé dox na. Di nuyu bay, di nuyu nag sëñ Bass Dieng, mu nuyul ma ko ci, tegal ma ko ci loxo daara yëpp, sëñ Dramé, ñoom ñëpp ñu fal. Di nuyu tamit jànkatu xaside yi, kenn amul seen fay, Yàlla na sunu borom fayal. Dégg nañ jàng yi neex yi ngeen fiy jàng, waaye foo dem rek ñu ngi yëkkati ay xasida. Kon yooyu ñii mënuñoo jël seeni kàddu ba wàcce ko te sant ñu leen, gërëmal leen, Yàlla gën a dëgëral seen baat, gën leen taxaw. Di leen xamal ni ne leen santaat Yàlla te nekk taalibe kese. Gis ngeen tey xàpp gi ma takk, Képp ku nekk maire moom lañ lay takk mu mandargaal nga nekk premier magistrat de la ville. Bu cérémonie amee bu mën a rëy ci Sénégal, moom nga war a takk. Bu 4 avril amee, moom nga war a takk. Leneen lañu mayul nga takk loolu. Waaye sëñ Moxtaar wax na ko, nee na sëñ Touba lim fi def, ñu ne premier safar ñu war koo njëkkee. Man Malick Fall ma takk xàppe gi, xam ne lii ñuy def tey officiel laa ko tudde man Malick Fall. Moo tax ma takk xàppe gi ànd ak mbokk taalibe yi, ñu xam ni sëñ Touba fa kooko nekkoon daan diriger Njaaréem, naan ko toogal fii, ñëwal fi, def ko résidence surveillée. Kookee tey Malick Fall la tudd, takk xabte gi, jiite Njaaréem, nekk premier sar, nekk taalibe Sëriñ Touba. Mbaxana bu rafet laa sol, waaye bu sëñ Abdou Akim ñëwee dama ko simmi dam ko sama poos, nekk taalibe. Te xam naa su ma noo te daaw jéeg fii laa toog ci suuf di ko jox micro muy wax. Kon sëñ Touba am na ndam. Danañ ko nangu. Te Sëriñ Touba. Jërëjëfe Sëriñ Touba. Jërëjëfeti Sëriñ Touba. Di xam ne déwén taalibe rek am solo. Déwén tey fii yàlla nañu Yàlla may bakkan. Dinaa ñëw bokkaat ci marché bi, ànd ko yéen dox. Waaye ren nag ci ay weer moo des ci élection yi ma nekk maire. Xàpp gi ay weer ma dese. Waaye na leen dal ni déwén nu mu mën mel dinaa ànd ak yéen dox. Te li am solo moo tax taalibe am solo, ndax tey ba may dox taalibe laa woon, takk xàpp gi. Kii falu ëllëg déwén man xawma ko, waaye gëm naa ne man Malick Fall ki jig Njaaréem ba bu faloo Njaaréem mel na mu war a mel, ndokk ba mu nekk man kookee, yal na ko Yàlla def maire déwén. Waaye bu ko defee kookee déwén dinaa ñëw àndaat yéen di ko dox. Xam neen leen ni kii du dara, àdduna kese la. Ku jàpp ni maire, président, député, DG dara la, da ngay nax sa bopp. Falu Yàlla rek moo fi dul jóge. Yii sunu fal yi du dara, dafay jeex, waaye taalibe du fi jóge. Moo tax taalibe gi ñëw tey, déwén dina ñëwaat, ndax taalibe googu laa bëgg a doon. Moom rek kon di leen sant, di leen gërëm, di xam ni Yàlla na nu Yàlla def taalibe, te taalibe rek moo am solo. Fulk bi nag ni ñu ko téye rafet na.
Defal ndànk nag.
Ndax gis nañu boole ak ñëpp niñ ko taxawoo. Fonk giñ ko fonk en tant que maire, li ma fi nekk yëpp di fi ñëw di ko bokk ak yéen, di sant waa Njaaréem ndax taxaw giñ ko taxaw bu baax a baax. Bis bii tamit ñu am muy 13 ans ñu du ko def ni ñu ko defee ren tey. Damaa dem ba yàgg nit ñi dañ ne woon daaw ak daaw jéeg dafa gën a yokk ren. Sëñ Mokhtar wax na ko, nañ ko téye, fonk ko. Nit ko lu mu am du ko bàyyi. Lii la ñu am te bokk na suñu yëf. Kon bu jotatee ni ci nit def seen ñaq, def seen alal, ànd ko dox di sant Serigne Touba ki la def li nga mënta defal sa bopp, nga sant ko. Te moo nañ ma santal sunu, nañ leen ànd ngeen sant la ma sunu borom. Kon képp ku ci àndoon ak ñun di dox en tant que maire, maa ngi leen di sant bu wér, te xam ni ñaq gii ñu ñaq ba toog fii du réer. Man de réeru ci man. Ba ma koy def doon moon dara, waaye ba ma ko dooree def, gis ngeen nu ma Yàlla def. Kon santaat bu baax.
Bul dagg fulku bi de.
Kon ful nañu sant Yàlla bu baax. Sëñ Mokhtar dinaa ko sant, ndax daf ma woo benn yoon ni ma jumaa ji dafa lënd, monsieur le maire, ba ma gis ay ñu jël fi ay dàll jàmbur. Ah waaye monsieur le maire, boo ci mënoon a jàpp. Ma ne ah bon, mais wax mu waxtaan seen Cheikh naa Gueye, mu taxaw ci kaw étage mu ne ma gis nga monsieur le maire, boo fexee ba jumaa ji leer, sa léppay leer. Waaye ba ma ci defee làmp leeral ko, maa ngi sant Yàlla. Kon di leen xamal ni yoonu sëñ Tuubaa kenn du ci def mu réer. Lii ngeen ñàkk dox ko, ni ngeen bàyyi ba déwén buñ fa dajawaatee, kenn ku ne dina yëg la tax mu doon sant sëñ Tuubaa. Ka nga xam boo ko sa loo ko defalee ker mu lebal la guddi, kookoo jara jëflanteel. Kon di leen gërëm bu baax taalibe yi, Di leen sa waxaat ngeen sax nekkaat taalibe. Taalibe képp ci ngay am tey, ci ngay am ëllëg. Ñun lu ñu mën doon ci àdduna, taalibe moo ñu ko gënal. Moom lañ soxla, moom lañ doon tey, moom lañ doon suba, moom lañ doon gannaaw suba, moom lañ doon ba faw. Te loolu rek lañu bëgg. Kon di leen gërëm, di wàcc sama kàddu, di ñaan Yàlla màggal gi Yàlla nañ ci egg ak jàmm. Lépp luñ ci yéene bëgg koo def, sunu borom taxaw ñu ko ci kàttanal ko. Di santaat waa Njaaréem.
ما إن يرى بلد يبغي به بدلا، هو إمام الذي ما خاب سائله، فسائل سيف أخي فوق ما سالا. فالورى كان مثل وبناء له، ودافع عن جميع الخلق كل بلاء. إن كان ذا شيخ أمثالهم مرتغلا، فمدح خير الورى قد شان مرتغلا. لا يبتغي شيخ من دنيا قاطبة سوى رضا ربيع والعلم والحملات.
Jërëjëf, yow ak naar moom ay doom bàjjan ngeen. Ñu ngi jéggalu ñëpp nag, ñu ngi leen di tuubal, ñu ngi leen di ndokkeel ñëpp, waa Njaareem ñëpp ci taxawaay bi. Suñu kilifa yi ñu ngi leen di jéggalu ci toogaay bi, yàgg na lool. Ñu ngi nuyu sëñ Abdul Hakim ci ànd gi mu ànd ak ñun liggéey bi, diñu ci maytu loolu bari, ñu dégg ko bu baax a baax. Keroog junj naa ko, nee naa ko soo ñu waxoon teg leen ko ci suuf, jërul ñuy sori, jërul mu jóge ci kaw, suñu ko waxoon ñu teg ko ci suuf, ndax ndigal moom du weesu ndigal, te yow lañu sëriñ bi boole. Ñu ngi nuyu sëñ Maxtaar 2009 ba nëgë ni moo sëñ Abdul Hakim jataay bi ñoo koy ànd. Yow it dañ lay bàyyi sëñ Tuubaa mu fay la. Ñu ngi sant sëñ Malick Fall, cant goo xam ni moom am na fu mu tàmbalee waaye amul fu mu yem. Ndax mënoon naa gën a metti, waaye li dalal suñu xel mooy dañoo xam ne sëñ Tuubaa moo tax a jóg lii, te sëñ Tuubaa mi lii nga xam ne moo tax lii jóg du xool benn gàllankoor di ci am ba ñuy yittewoo évacuation wala yeneen. Kon ñu ngi sant sëñ Tuubaa bu baax ci lii nga xam ne moom rek moom moo tax ñu koy def, ndax kuréel gi noonu lay doxee, leen lu si ne daa am ñu ko dénk ñu du ko saytu. Liggéey la boo xam ne nag waa Njaareem gépp ñoo ko bokk, kon ñu koy gën a waajal, rawatina di ko waajal ci ak dal, ak dal ak di bàyyi xel ni foo taxuñoo jóg, foo taxuñoo jóg, ndax sëriñ Amdil Xadi mu sëriñ Asan daf ñuy fàttali lu bari ci liggéey bi ngir ñu duñ ci bàyyiloo xel. Ni ma ko waxoon daaw jéeg mooy kilifa nag, ay kilifa duñu di ñaan ci mbir ngir ñu ci am ay ndam, ñu dem ba di ko fowe. Maa ngi leen koy bàyyiloo xel bu baax, ndax yàq baaxut, yàq ndox nag moo ci raw. Kon nañu bàyyi ndox mi nga xam te ni moom lañuy di tuur ak boisson yi ñuy xëppoo, loolu lépp du yëfi taalibe. Nañ xam ne lii liggéey sëñ Touba la bu ñu bëgg a wone di ko teewle magal Touba, ndax sëñ Touba mënoon nañoo sant Ñu koy santal Yàlla ci weer wépp, tàmbale ko benn fan ba 30 fan. Waaye mu xool 18 fan ya ni saa suñu dikkatee nañ ko ci sant la Yàlla suñu borom. Ñun ñu jàpp benn fan bii di ko sant moom Sëñ Tuubaa, laataa ñu koy sant la Yàlla suñu borom. Kon nañ xam ni lii du fo, du bëgg bis. Wax naa ko sëñ Muntaxa, mbokki taalibe yaa ngi nii, Baye Modou Ndiaye nga ne mooy secrétaire général, nekk sama gannaaw. Ma ne ko nag ñu dimbali Mbàkke Balla ba ñett yi nga xamante ni bii day tax nit gis boppam, bu mu dal benn yoon waa mbooloo mi, muy bëgg daraja, bu mu ñu dal mukk, bëgg mbooloo, am naa mbooloo di ko jaay, fàtte Sëñ Tuubaa mi leen tax a jóg, bu mu ñu dal mukk, bëgg aw turit ngir ñu naan diw moo jiite mbooloo sàngam ba ci wut leneen lu ca bokkut, bu mu ñu dal. Liggéey bii nañu Sëñ Tuubaa, na Sëñ Tuubaa rek tax. Waaw, mu ni laa ilaaha illallah, mu ngi toog ci mbaar mii ci biir kër gii. Kon loolu rafet naa njort ne dal nañu, ndax mbooloo mi kenn bëggu cee fés, kenn nag bëggu cee fés, kenn ku si ne rek yaa ngi làqatu sax bañ ko la jël. Kon Yàlla na leen Sëñ Tuubaa fay yéen mbooloo mépp. Waaw, ñu ngi jéggalu ñëpp nag, di leen tuubal bu baax, te di xam ni guddi na te kilifa yi so toogaay bi yàgg na. Mbokki taalibe yi ñu ngi may fàttali kenn ku bokk ci mbokki taalibe yi, muy Souleymane Silla, am diggante ak wàllu yoon. Loolu nag wàllu yoon la, yoon moom mooy def liggéeyam. Bu àttee dana ka tooñ, dana la teg ay daan. Waaye ñi ngi ñaan Yàlla suñu borom subhanahu wa taala mi nga xam te ni moom rek moo man ci barkeb Serigne Touba, lañ koy jiiñ Yàlla bu mu fekk ni moom moo ko def. Yàlla na doon tuuma rek yam ca, te ñu bàyyi ko mu ñibbiwaat ci ak njabootam, jàppale ay waajuram. Loolu dañ koy ñaan rek Sëñ Tuubaa moom dañ koy ñaan, amul leneen loo xamante ni bii mën nañ ko cee wax. Waaye kilifa yi daal nañ ñu dimbali oyofal seen loxo, ndax ñoom la Yàlla dénk wàllu administration, wàllu àdduna. Ci ku juum ñu jubbanti la, waaye bu nekkee ne juumut, incha allahu rabbi dinañ ko bàyyi mu dem. Waaw, kon loolu daal laa amoon ci li may wax, ndax dañ ko bind léegi jox ma ko. Ñaan rek lañ man, bàyyi yoon mu def liggéeyam. Yàlla na ko yoon teggi seen loxo ci moom. Loolu daal ñu ngi ko koy ñaanal bu baax a baax. Ñu ngi jéggalu ñëpp, ñu ngi jéggalu ñëpp. Su ma juum, waaw, bu juumee nañ ko jéggal. Waaw, ku ko mën a jottalee ci kilifa yi mag, bu juumee nañ ko jéggal, xam ni doomu aadama la, ku mat doomu aadama matut day juum. Kilifa yi ñu ngi leen di ñaan lool, di leen ko dagan ci jataay bi ñu toog, ñu jottali ñu ko ña ca kaw, ñu dimbali ko. Juumte du maanaam kenn ku si nekkee juum, waaye ñoom ñi ñu dénk dañ leen a dénk ngir ñuy jubbanti. Kon ñu nañ woyofal seen loxo daal, loolu ñu ngi leen koy ñaan bu baax. Ñu ngi jéggalu ñëpp nag. Su ma fàttee nañ xam ni Cheikh Fall matut, su ma fàttee nañ xam ni Cheikh Fall matut, waaye su jubee rek nañ xam ni mbooloo mi ñoo baax, seen baax la ñoo may fàttali. Jaw baas ni ko ñëpp sante moom, yaakaar naa ni li ma waxoon ci Sëñ Saaliw rek, jëf moom boo ko xoolee gis ko doy na. Logistique am bépp bu mu am le déplacé indi ko fii, bokk ci organisation bi. Lii nag dafa neex nga xewle lépp jóge Njaareem. Kon waa Njaareem nañ jàppale ñi mel ni Jaw Baas, ndax moom mooy tax dëkk bi gën a, maanaam nit ñi gën a ñeme di def seen financement ci dëkk bi. Waaw, kon Jaw, Sëñ Mamoun Diaw, ñu ngi lay sant bu baax a baax. Sëñ Touba mi nga defal nag ku am fay la, Yàlla la fay. Ñu ngi leen di jégalu bu baax, sëñ Abdou.
عند الزرزرة لو زماي والوان مخاطر من بني كيمان أنزارا لله كل أداء، لله كل أداء، لله لله كل الأداء من هرد أرض أجم من زارا إلى الذي إلى بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وزدت رب الأرض ذي الجود والعفو مع المصطفى والآل للمحب وزدت مع المختار بالله واليوم عليه السلام من بي خمالة وخاني بزوي ولكان بالمنى ولكان بالمنى ولكان بالمنى. كتب سرق ما يفعل في المجال خالف الجنادي ولخان بالمنى ولخان إخراجا بخمازة ولدت خديما في امتدائي محمدا عليه ذات ما زال لي ولدت خديما في امتدائي وزيلتي عليه ذات الله مغلي ذاتي ونا كل ذي علم وسخي ورتبة عن الصفا بخلق عيش وجيه وزول وازل وزل ذياب لمخنا يا الذي وزيق وواب وزير وزيرة إلى خيرة ذكره ختم له وفي كريم ويد ودودا بالإسوانا ما نصر جري ولي نبي للبراء رسول بلسوانا ذا ذا وزن وداد لربي والمخفى وزبي ومن بهم ولا لكان وزدت بباخر وابدلوا بي خديما لخير الخلق بالمتوزف جرام الزيخ رفال جرام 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 زيخ رفال جرام زيخ رفال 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 ku sopp Seex Ibra Fall na ñëpp def fi nu màggal Seex Ibra Fall, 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 jarama Seex Ibra Fall.
Cër ci Serigne Touba war koo wane. Tànn benn fanu safar, ànd ko ak kuréelug Safinatul Amaan, dem ci ki nga xam ni mooy Cheikh Sidil Maxtaar Mbakke, yal na Yàlla yokk leer. Mu tudde kuréel gi Safinatul Amaan, ñu ŋànk liggéeyu première safar. Mu yóbbu, mu yón, mu wax leen ni leen na ngeen dem ci njaareem, sama bunta nga fa, muy Cheikh Mamadou Fadal moom Cheikh Mamadou Bachir. Ba ñu demee ca moom, mu yabalaat leen ci Cheikh Mamadou Muntaqa kilifaam. Cheikh Mamadou Muntaqa yabalaat leen ci Serigne Fallou moom Cheikh Mamadou Bachir. Ñu ñëw, mu jox leen ndigal ci bis bii, ne leen ndigalal Serigne Touba la, maa koy ànd ak yéen.
Loolu moo tax mu boole ñu ak doomam ju baax jii toog di Serigne Abdoul Hakim moom Cheikh Mamadou Fadal moom Cheikh Mamadou Bassir. Kuréelu Safinatul Amaan nag ren la 12e édition wala 13e édition, gisuñu kenn, ñoom rek di jël seeni juróom ak seeni ñaar dërëm ak seeni fukki dërëm di booleeg ñaqi mboolem kuy taalibe Serigne Touba fii ci Njaareem di taxawal bis bi ba Yàlla def bis bi di bisum Njaareem tey. Kon mënuñoo dem wala ñuy tàmbali te léeraluñu liggéeyub Safinatul Amaan. Noo ngi ñaan suñu borom defal leen tawfiq. Léegi nag dañuy tàmbali waxtaan fii ñu nekk, wax naa ni mooy Njaareem. Bis bii nuy waaj di 18 safar, 18 fan ci weeru safar. Sunu yaakaar tey ak ëllëg ci xay gii la wéeru woon fi sunu gannaaw di xaar nattu yi. Jibril ne ko sa borom ne nattu yi jeex na, bis ni ki tey sant des. Mu ne nañu ma sant la Yàlla. Mag ñi woowe ko Tabaski waat, mu ne déedéet, sunna Seydina Ibrahim la, daa liggéeyal Yàlla ba làq ngërëm, te mag mu liggéeyal Yàlla ba làq ngërëm la ko Yàlla fayee, ku ko defee nañu ko bëggee mën naa am nga am ca ab yoon. Waaye yéen ñi ma yilif ngeen yaakaar ma àddina ak alaaxira, bés bii moo gën ci yéen. Bis ni ki tey na ngeen ko tudde màggal. Sëriñ Bamba Xaadim Rasuul liggéeyam bu rëy bi mu liggéey, bi mu jógee ci géej gi dafa dem bëri jàmm siise jaar Njengi Jaw julee fa tàkkusaan dem Sànnoosi ni Sëriñ Siré Lo ana foo may dalal, mu dalal ko, mu woor fa weeru koor ba mu jeex, jiite leen kori, ubbi alquran yem ci wallahu yadduhu ila daari salaam. Mu yónni ndaw ne ko neel Seex sama rakk ja fu ma dégg dama faa jaar waaye Daaru Salaam laa jëm si. Dem Daaru Salaam dellu si Njaaréem, màggal fii ci Njaaréem moom Serigne Touba Xaadim Rasul 16 at Serigne Touba màggalal na ko boppam fii ci Njaaréem. Màggal gi Njaaréem da cee amul cër. Kon bu Safinatul Amaan taxawalee lii, Njaaréem képp di ci gis seen bopp. Autorité yi ñëw nañu, njabootu Serigne Touba gi ñëw nañu, toogaay bi yàgg na. Oustaz Mor la ñuy jox, gis naa autorité yëpp waaye aw ma ndigalal tudd kenn. Oustaz Mor dina tudd ñëpp, liste baa ngi nii. Waaye mboolem koo xam ni doomi Njaaréem nga te bis bi ñor la, nga bàyyi say itte, bàyyi ko Ndakaaru mbaa Njaaréem foo mën a ne, ñoo ngi lay sant di la gërëm. Monsieur le maire Malick Fall, le premier magistrat de la ville, dalal na gan yi, ndax moo war a dalal gan yi. Xam naa ne DG Moustapha Guèye dafa ñëw fekk kuréel gi dem Ndakaaru la jóge, ñëw fekk départ bi dem, mu dellu këram waaj, moo fi jiitu ñëpp daal di ñëw toog xaar ñu. Monsieur le ministre Dame Diop ànd naa ñun caravane bi dox, autorité yëpp ñëw ñu. Li tax ma koy wax nag, dama koy leeral sëriñ bi ba mu yëg ni ñëw nañ lu jiitu lii. Waaye kuréelu Safinatul Amaan daal nii la ñu fas yéenee doxe, nañu respecté liggéey bi te di ko sellal, ndax ñun bis bii rek lañ am, moom la ñuy terloo ci màggalu Sëñ Bamba, kon nañu koy respecté, loolu rek la ñuy ñaan. Kon oustaz, xam naa ni ñuy def mooy dañuy tàmbali waxtaan wi ak Serigne Mor Ngiraan. Serigne Mor nag, Serigne Mbaye Ngiraan ko jur, moom Serigne Mor Mbaye Cissé. Màggal gii wax naa léegi ne Njaaréem daf ci am cosaan, am ci taarix, ndax ku tedd gi màggal na ko fi 6 at. Loolu nag ci la fas yéenee leeral tuuti 10 minute bu noppee oustaz Mor.
وبما.
ولم يدورني ولا يدورني كل علي ولا كرسي عن الغيب والممات بقاء واسع من السماوات حلمني بخولي ليا البدر في من المرديات لا ست في كوني بذبيب في وجه العرب واللمين ملتني اللمين واللمين كتاب باق جاري تعمير أنت المعيد الذي أخي البخابي دنيا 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 وأخرى حول مولانا تركت ما كان لي بالبي ملتقيا ما عند من يخرج حاجتي لنا فتى وهاب يا رزاق يا ملك للتواب لي وصولي بكل لنا بخياس لاجلا بالمثل مع مدد حتى أقيم لدين لا يركانا. يا يسير جوي لتوبة وامني وخلي عزل وراء والجود لي سميسانا لا تسمع والورادي والهوى بلا مسارف ليوم منزل قربانا أجب وسلي بتسليم على سندي محمد والجاب لي فايخ بانا يا ربنا.
والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحابته وخير خديمه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ginnaaw sant sunu boroom subhaanahu wa taala ci bés bu tedd bii nga xam ne may nanu nu fekkewaat ko, fekke gu ànd ak tal. Wa in taxuddu nicmatallahi la tuxsuha. Noo ngi julli ci sayyidul awwalin wa sayyidul axirin, sayyiduna Muhammadin sallallahu taala alayhi wa sallama. Waaye di jaajëfal ak a sant sunu yaakaar yi tey ak ëllëg, Cheikhuna Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam. Di ñaan ci barke weer bu tedd bii ak pàkk bu tedd bii nu nekk, ñoo ngi ñaan sunu boroom yàggal fi lool Cheikh Mouhamadoul Mountakha, dolli ko ak wér, mottuli ay mébétam. Di ko ñaanal jëwrinam ji nga xam ne moom lañ tudd léegi, mu nekk fi bi sëñ Muntaxa nekkee di Sëriñ Touba it, mu nekk di Cheikh Mouhamadoul Bachir, te mooy Cheikh Mouhamadoul Fadil moom Cheikh Mouhamadoul Bachir di jëwriñu Njaaréem. Sëriñ bi boole koog nun, noo ngi ñaan suñ borom yàggal ko te wéral ko. Di jël ab nuyoo ak siyaar di ko jaarale ci sang bu tedd bi, Sëriñ Abdul Hakim mi nga xam ne moo fi nekk di seen jëmm. Di ñaan suñ borom yàggal ko te wéral ko. Di siyaari kilifa yépp ni ko sëñ Mourtala Gueye waxee. Tënk rek ay kàddu yu gàtt ndax yàggu jataay. Maa ngi siyaare bu baax al imam sëñ Makhtar Diop Tafsir, siyaare kilifa yi fi nekk yépp ci jataay bi, ndokkeel l'islam yépp, waaye ndokkeel yoonu murit, waaye nag ndokkeel waa Njaaréem ñi nga xam ne fàttalikuwaat nan bu baax bis bi. Xam nañ ne bis bi Serigne Touba sédd na leen ci cër boo xam ne bokkuñu ko ak kenn, ndax màggal gi nag Njaaréem gii la tàmbulee, fi la ko Serigne Touba njëkk a def. Dégg nga Serigne Moussa Ka di wax naan Serigne bi màggal gi mu wax bu ñëwatee ne ñëpp fax wuy jib xalifaam di ko jox moo donnu Ahmadul Makki sallallahu alayhi wa sallam. Ca la demoon ca jëy sa si noonam yi naan du dellu si, mu del si ama kasa si nan wuy ji Ahmadul Makki. Njaareem la njëkk a màggale ca tal sa sin la àggale, fii la nu Bamba jommale ci Yàlla Ahmadul Makki.
Bu ñëwatee na ñépp teew di tudd Yàlla defi géew guddeeg bëccëg bu kenn goow nañ tagg Ahmadul Mbakki. Xam leen ne dee bépp bakkan dana ko mos, xamul ku gën. Noo mën a mel mu def sa gan bu gane Ahmadul Mbakki. Bu leen di fàtte seen boroom, bu leen di tooñ seeni moroom. Lu waay di bay lekk cere, bay leen ci Ahmadul Mbakki. Màggal gi ak jumaa ji daal laay woote yéen waa Sénégal, buur leen te wuy si kuy rejaal na wuy ji Ahmadul Mbakki. Kon Sëñ Tuubaa fii la tàmbalee woon màggal, fii la binde wax ne raddaliyal muhiidu aama alsasi maa dalla anni qablu haama jaysasi. Sun boroom mii muhiid delloosil na ma la ma réeroon ca jaysasi. Kañ la ma ko dellusil? Ci xaal sasin. Xaal sasin ci alonk gi mooy 1338 ci gàddaay Yonent bi saa sallam. Ca la nattu bi jeex takk. Mu ne kon bu déwénee di talsasin danaa tàmbali màggal bi. Rumtu sukuurallaahi sil jalaali min talsasin bi shikri wal alal. Danaa sax nag ci sant sa borom ci talsasin bi shikri wal alaali, ci jàng alquran ak ber. Kon noo ngi ciy siyaare ñëpp, di siyaare sama kilifa bopp Sëriñ Abdul Ahad Cissé mii xalifa sëñ Mor Mbaye Cissé, ñaan suñu borom yàggal ko te wéral ko. Bis yi bu masaana teru waxtu wii safar bu masaana jot, sëñ Mor Mbaye Cissé day daal di tëju di jàng alxuraan ak xasida, di ñaan bisub Sëriñ Tuubaa bi ñëw, murid yëpp def ko te kenn bañ cee faatu ci accident yi. Yàlla bu ci kenn accident. Noo ngi koy ñaan ci barkeem ak alxuraan bi mu daan liggéeyal Sëriñ Tuubaa fii ci Pàkk. Nanu gën a góorgóorluwaat nag bu baax ñun waa Njaaréem, xam ne Sëriñ Tuubaa bis bi ñun la ko sédd, muy sunu bis, ndax fi la ko tàmbulee nag. Bu doon waxambaane dañ naan fii la gënee àdduna, fi lañ ko joxe aw tur. Bam dem nag ba mat lépp, Cheikh Mamadou Fadil, Yàlla na ko suñu borom fayal, woote ko Touba. Nuy jëfe ndigal gi di fekki Sëriñ Touba, waaye màggal gi fii la ko sëriñ bi tàmbulee. Gàtt bi mu ci njëkk a rendi, sëñ Moulay Bousso la Sëriñ Touba jox ndigal ngir mu rendi ko ci ndigalul Sëriñ Touba. Waaye ki joxe woon gàtt bi moo tax jigéen ñi, soxna yi, noo ngi leen di ndokkeel ci bis bu baax. Am ngeen ci wàccuwaay bu rëy, ndax li ñu njëkk a rendi ci màggalu Touba jigéen a ko joxe. Moo tax jigéen ñi ñoo ngi leen ciy ndokkeel ci màggal. Ab gàtt la, waaye bëy la bu ñuy wax soxna Ummi si moo ko jox góor. Nee na góor ak jigéen wax nga dëgg, waaye jigéen a ko jox góor nag, góor gaa ko jox Sëñ Tuubaa. Soxna Ummi si moo jël aw bëyam jox ko sëñ Moodu si. Soxna Ummi si moo jël aw bëyam jox ko sëñ Moodu Buso. Sëñ Moodu Buso ni addiyee sëñ Tuubaa ko yeyoo, jox ko Moor Xaar Xarikan, ab taalibeem la, moo ko wommat jële ko Tuubaa indi ko fii. Ne ko boo demee jox ko sëñ Mulaay sama rakk, mu yëgal ko sëriñ Touba, xamal ko ne ko sama soxnaa ma joxoon béy woowu ne addiye la, fekk may yónnee sama addiye boole naa ko ci. Sëñ Moulay leeral loolu sëriñ bi, sëriñ bi ne ko téye ko. Ba keroog at mii di tal sasin, sëñ Touba woo sëñ Moulay ba mu ñëw, mu ne ko li ma bëgg lépp doon ko wut ci sama borom ci bis bii laa ko am, waaye li ngeen di sàkku di ko wut ci man bis bee leen ko may. Kon damaa bëgg béy woowu nga dem wecceeku ko. Mu dem wecceeku ko am xar. Bi mu ñëwee sëñ mu digal sëñ Moulay mu rendi ko, ne mu ne ko na nga yéene ne maa yor paaka bi di ko rendi man Sëriñ Tuubaa. Loola mooy cosaan li ñu njëkk a def ci màggal gi, fii la xewee woon ci njariñ gii. Xam ngeen ne it at ma ca desit la Sëriñ Tuubaa woo sëñ ma jëw paxa, digal ko mu woo sëñ Balla Fally Dieng, mu jox ko ndigalul mu yaatal màggal gi. Ndigal loolu nga xam ne ci la ci seex yépp jot, loolu it fii la xewe. Xisatu arnab sëñ ma Lamin Jóob Dagana mi ngi koy nettali, fii la xewe. Kon Sëriñ Tuubaa li sëñ Mour laa wax, juróom benni màggal wala juróom-ñaar yi mu njëkk a def yépp fii la ko defee. Fii la daan julli ba noppi, ñu togg dëkk bépp togg ay ñam dajale ko fii, mu séddale ko berndey màggal njaarim la njëkk. Kon nag njaarim di ngeen bàyyi xel ci màggal, waaye nag ñoom waa njaarim nañ ci bàyyi xel seen bopp ba noppi, te loolu daa mel ne feeñ na ci jataay bi. Noo ngi siyaar yi ñëpp, noo ngi yëkkati am nuyoo bu tedd nag ak siyaar bu jëm ci kuréel gii di taxawal lii, di ko jaarale ci sëñ Oustaz Mor Thiam ci taxawaayam bu rafet ak pëseef bi nga xam ne lale na ko ko. Di ñaan sunu borom nag bis ba ñu àgg ci ak jàmm. Waaye nag ñun murit yi nanu xam ne bis bu nekk nanu ko jàppe muy safar ci ñun. Kullu yawmin rek bisu 18 safar lañ ko war a jàpp.
Bis bu ñu xëyee bu ne nañ jàpp ne mooy bisub màggalu Sëriñ Tuubaa, ndax li ñu am lépp nag ci lañ ko am. Sëñ Saliou de dafa wax ne man de jaay suuf bokkul ci sama mbir. Sëñ Saliou sëñ Tuubaa dane jaay suuf bokkul ci sama mbir man, waaye nag màggalug Sëriñ Tuubaa de moom su agsee te la ma ca bëgg mënuma ko, jaral na ma kër gu ma am ma jaay. Kon kooku xam na ko. Daan na wax ne sëñ Blaat bu demee ba yewi nit ñi ci màggal, muy buñ màggalee ba ci suba sax buy yewee man Saliou ci lay tàmbulee waajal bisub Sëriñ Tuubaa. Kon nag nañ xam ne bis yépp safar lañ ko war a jàpp, weer yépp safar lañ ko war a jàppe, bis yépp it safar lañ ko war a jàpp. Jërëjëf Sëriñ Malick. Kon noo ngi sant ñëpp. Oustaz Mor, kàddu gaangoog sëriñ bi, noo ngi lay siyaare bu baax sëñ Abdou Lakim, di ñaan bu baax su borom yàggal la te wéral la. Sa jataay bii mooy jataayu sëñ Fallou, mooy jataayu sëñ Muntaxa. Cheikh Amadou Bachir sa maam dafa wax ci Minan ne fii la nekk ab jataay. Sëriñ Touba di wax ak ñoom ba mu yàgg mu ne leen sant leen Yàlla. Waxaale lii saata yawmin alhamdulillahi mastadat yawman bima wajabal imaanu bi walam asdad taafuzan min alwara wala hubban fi lxayri wala qiyaman bil ibadati muskuliftu ila an an. Sëñ Tuubaa dane sant naa Yàlla ndax damaa mësta dolli ko dara, ni ma dikke rek la sama lépp mate. Mësumaa dolli ko ak gëm sama borom, mësumaa dolleeku ci jaamu Yàlla, mësumaa dolleeku ci ak sàmm. Diiru bañ ma toggee jëf ak léegi mbooloo mi ne teg. Waaye sa maam ju baax ja Cheikh Amadou Bachir dafa am xaas ci sëñ Tuubaa. Sëñ Bassirou ne damaa siggi ne ko masdadat fil xaybati isam, allahu akbar, ne ko yow kon géej gi lu mu la dolli, loo dolli ko ci yoonu géej gi? Ne fa tabassama radiyallahu anhu, ne sëñ bi muuñ ba taf kaala gi ci gémmiñam. Sëñ Bassirou dafa am xaas ci sëñ Tuubaa, moo tax mu mën a posé question booba ci jataay ba ndax magu fa woon. Mastadat fil xaybati isam, mu ne mu ree ba taf kaala gi ci gémmiñam ne ko istadat kasiran, ne ko ah géej gi nag moom dooleekoo naa ci moom, yoonu géej gi moom dooleekoo naa ci. Maarifatu billahi xaqa maarifati yi ak al wusul ilallahi tabaraka wa taala ak al yaqin fi maratibi yi, ne ko ñett yi ci géej gi laa ko am. Te loolu nettali na ko sëñ ma Lamin Jóob, boo demee ci waw na di da ko ci fekk. Kon Yàlla na suñu borom fayal Cheikh Amadou Bachir. Njaareem mënoo fee wax dara te tuddoo sëñ Bachir, ndax gannaaw sëñ Tuubaa nag sëñ Bachir. Kon njaareem ñun sëñ Bachiru mooy suñu cër, mag ñi fi am ñépp sëñ Tuubaa sëñ Bachiru la leen boole. Kon nag soo fi nekkee di fi sëñ Fallu, sëñ Fallu di sëñ Bachiru, nga nekk fi di fi sëñ Muntaxa, sëñ Abdou Hakim, noo ngi ñaan suñu borom yàggal la fi te yàggal fi sa waajur yi. Noo ngi siyaaree kilifa autorité yi fi nekk yépp, di leen ndokkeel ci bis bi, di wax ne kullu xaamin wa antum bi xayri, Yàlla nañ fekke ay safar yu bari tam ànd ak wér ak man ak tal. Suñu borom bàyyi fi sëñ Muntaxa ba naal yi nga xam ne war na koo àggale. Damay wax ne Abi Nuwaas la mu waxoon ne laysa ala llahi bi mustankarin an yajmaa al aalama fii waahid. Suñ borom Abi Nuwaas nee na jëfewut ci Yàlla monde bépp mu dajale ko ci jenn jëm, mën naa dajale adduna ci kenn nit. Kooka nag loolu wax jooja nag ba itam woowu ci sëñ Muntaxa rek la walaa waaw ci taxawaayam. Kon noo ngi ñaan suñu borom yàggal ko te wéral ko.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. أعوذ بالله من كل در. أحييت مولد النبي من أساسي وانقاد لي فوق المنى في تلسسي. أحييت مولد النبي من أساسي وانقاد لي فوق المنى في تلسسي. علمني بما يشاء الله ففر إبليس ومن والاه. واجهني يوم الخميس في رجب بما يدوم سرمدا خير عجب. زب مبيعاتي لغيري بالسمن. الله خالق البرايا والزمن. برأني القدوس من أمراضي وأسكن الأعظم في أغراضي. إذا كتبت أو قرأت جاء إلي ما يحقق الرجاء. لم يبق بيني وبين ربي مكدر وقادني بالحب. لم يبق بيني وبين المنتقى صلى عليه الله مانع ارتقى. الله ربي وخلي والحبيب والمنتقى وسيلتي خل الحبيب. هرب إبليس لغير ضرري مع قبيله وتنم درري. مد لي النافع نفعا عزما ولسواي دعما تعزما. نويت شكر الله بالكتاب وصانني الله عن العتاب. كرامتي خط يدي ولي جذب أعظمه ربي بخطي فانجذب. كرامتي خط يدي ولي جذب أعظمه ربي بخطي فانجذب. لق لقنني في الخط معطي الوحي وللجنان فأنا عمري المحيي. لقنني طهر لبي سلما كل شاكرا لديه القلم. ضمتني الأقلام للجند الكرام وقاد لله بها خير مرام. ردت كتابتي عند الله إلى سوى جهاتي وزفرت بإلى. رفع ما كتبته من أسسي منبها في رفعه في تلسسي. من ظن غير الله يغني أو يضر فذاك في الدارين ذو كد ودر. من ظن غير الله يغني أو يضر فذاك في الدارين ذو كد ودر. من ظن غير الله يغني أو يضر فذاك في الدارين ذو كد ودر. الضر والنفع من الرحمن ليس من البيضان والسودان. الضر والنفع من الجبار ليس من الفجار والأبرار. الضر والنفع من الوهاب ليس من الأعداء والأحباب. يا سيدي يا بغيتي يا جنتي عن كل سوء أبدا يا جنتي. صلى عليك منعم قد أنعم بك علينا وأدام النعما. وكلما اشتقت إليه قادا لك بلا مشقة فانقادا. مسلما عليك يا مختار وليساق كلما أختار. دنيا وأخرى بك ذا السلامة من الحساب ومن الملامة. وطيب الزمان لي كما أحب وكف عني سرمدا ما لا أحب. وبك لي كان وساق للأرب حتى أشير بسر عجم وعرب. وضمني إلى الشحاب الأمناء وقاد لي بلا حساب المنى. وحط ذنبي وعيوبي محا وراض لي كل كنود جمحا. وجاد لي بكون ذا النظم الشفاء لي وللأمة حيث كشفا. وكفى عني جملة الرزايا به وساق لي به المزايا. فإنه جل على ذاك قدير وبإجابة الدعاء داعا جدير. خاطبته بالشكر والثناء إذ بك عني قد نفى عنائي. يا من سؤال غيره عندي ضلال إذ كنت لي بكرم يا ذا الجلال. يا من سؤال غيره عندي ضلال إذ كنت لي بكرم يا ذا الجلال. يا الله يا قريب يا مجيب صل على الذي به تجيب. سيدنا ذو المعجزات بالسلام بالآل والصحب المضحضح الظلام. وكن لي الظهر وكن معي وكن لسائقا فوق مرامي بكن. وعن بجاهه حياتي صافية لك به مع الأجور الضافية. Yàlla nu jekku màggal te jekku lépp te nga ko te mën a màggal. Yàlla nu jekku màggal te jekku lépp te nga ko te mën a màggal. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Addi Cheikh Ibrahima Fall.
La ilaha illallah, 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 la ilaha illallah. Màggal leen Muhammad Rasulullah, màggal leen Muhammad Rasulullah.
Muhammad Rasulullah, Muhammad Rasulullah. Yaa nu tee ci jaanama. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Mamada Kasemado adako mutexe.
Yàgg baax la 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 ilaha illa la ilaha Yaa nga baax la
Ndeysaan.
La ilaha illallah. Sëriñ Cheikh Baye Góor man di dootul dondoo. Sëriñ Cheikh Fall digalo man di dootul dondoo. La ilaha illallah, buur Yàlla. La ilaha illallah, Fall, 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 Fall. La ilaha illallah, Fall, la ilaha illallah. La ilaha illallah. Musa, la ilaha illallah. Doy nga Yàlla Faal, doy nga noo Cheikh Ibra, doy nga jaam yaa mat borom. Jërëjëf Serigne Touba.